Ok, ñëwati nañ jox la règle yu simple yooyu suivre, jot si jigéen bi nga bëgg ba pare am exactement relation bi nga bëgg am ak moom. Est-ce que mas nga waxaa ko jigéen koo xamante ne waxtaan mënu si dara, rien du tout, lu ko gën a soof amul, n'est-ce pas? Eh bien, fier vidéo bi di jeex nga comprendre règle, xam nan lañ koy appliquer, jigéen yooyu ñooy doon li lay gën a neex si àdduna bi. Affaire bu grave. Ay règle d'or numéro 3: xamal seen futur yëpp bi nga ko ñëkkee gis. Loolu en fait mooy bul def wala nga wax dara loo xamante ne amul objectif bu leer naani bu nekk sa ginnaaw bopp bi. Moo lay may yow ku jëkki lu mu mënti ñëwee da nga koy mën a gérer sans problème. Nañ jël exemple jigéen boo xamante ne ça va rek la la yónnee, te déglul bu baax parce que après dina am benn défi pour yow. Déjà, lu tax nga yaakaar ne mu yónnee la ça va boobu? Nga foog ne réellement dafa bëgg a xam yow est-ce que ça va? Non, non, yoonam ne aussi dafa bëgg a wax ak yow moo tax mu yónnee la ça va kese. Léegi en fonction de yow objectif bi nga am si discussion bi, yoon bi nga mën a jël mën na uute. Nañ jël exemple: su dee yow boobu da nga bëgg a planifier dara ak moom, ça va boobu mën nga si jaar nekk non, loolu ça dépend si yow. Bu dee ah la moo tax nga nekk buñ dajee tel endroit dinaa bien. Bu dee sa objectif gën a xam booy bi la, mën nga ko wax ça va, naka yow, est-ce que finalement mujjee nga nelaw bu baax ak sa bopp buy metti, et cetera. Yéen bu fekkee sa objectif ala booy bi gën la miin, mën nga wax non, lii moom vraiment waroo ma ko laaj, yaa ma war a toppatoo ba mu leer la ne man maa ngi bien. Te yow boo xësee ba objectif bi nga amoon si ginnaaw nga matal ka, yam fa, bu si teg a bu si teg bu fa nekk di wàcc ba jëm si wut. Parce que imaginel yow bu amoon ko jigéen koo xamante ne parfois rek lay waxtaan ak yow, mais saa leen waxtaanee sa waay oh da ngay yëg sa bopp am macha Allah. Ku jigéen kooku day spécial si yow parce que dafa limité ba pare fën. Léegi défi bi ma la jox yow moo ngi nii: imaginel nga am ku jigéen koo doon waxtaanal, mu tontu la benn ok wala benn hmm. Da nga may bindal commentaire ban objectif nga am si biir discussion boobu ak ban message nga siy teg tout de suite après pour mën a jubali si objectif boobu. Non, lii moom boo ko mënee sa waay sa jaan wàcc na, ndaxte moo lay may nga mën a gérer totalement ko dul wax. Mais naanka rek nañ def naanka rek, am na leen lu si des. Te loolu du ma fi nekk di la ko expliquer, dama la koy wan directement. Man maa ngi nii di la jox conseil, n'est-ce pas? Bu ma la nee woon non, ku jigéen ki booy wax moom da nga war a xam exactement li ngay wax. Ah, ma ne la non, saa waay ku jigéen ki saa yoo war a wax moom amal sa xel, non man lii laa war a dem lijjanti ji, nga dugal loolu si biir waxtaan bi. Ñaar yi nga dégg léegi nii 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 rek, ban ngay gën a sawar a toog déglu ko wala ban ngay gën a sawar a toog continuer kaa déglu? Deuxième bi, n'est-ce pas? Te pourtant même chose laa wax de, leen rek changé lan la? Ton bi. Loolu nag c'est encore plus important pour ku jigéen sax. Non, ça t'as même pas idée. Booy waxaa ko jigéen, ñaari ton rek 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 nga war a mës a jël: soit da ngay kaf, soit da nga sérieux. Mer yooyu yëpp woo triste paqueté ka personne n'en a rien à cirer, kaf wala sérieux. Da ngay sérieux boo nekkee di jëlee information pour planifier dara, wala bu amee benn problème bu am, xëy na am na métit wala lu demee noonu, foofu moom ah oui, faut être sérieux. Par contre leneen lu mu manti doon, ñàkkal fee sax, ñàkkal xorom, kaañal kaañal. Mais loolu xam nga de problème bi fan la féete, c'est que yow soit da ngay sérieux ba mu ëpp, soit da ngay kaf ba mu ëpp. Yow mën naa xàmmee bu fekkee yow nombre de fois bi nga toog di waxtaan ak ku jigéen mu reetaan ba xaqataay ba nga xam ne kii moo ngi reetaan dëgg dëgg dëgg, mën nga ko compter sa baaraam loxo yi nii nii, maanaam rombul 5, da nga sérieux ba mu ëpp. Bu fekkee yow jigéen daf lay jege waaye lu sérieux, problème bu sérieux saa yu amee keneen lay dem waxat si balaa muy ñëw si yow, da nga bëri kaf, wala boo koy jéem a tegal sax dara yow rendez-vous wala demee noonu, danaan bàyyil tooñ, bàyyil kaañ. Léegi bu fekkee yow kaañ bu ëpp boobu mooy sa problème, nan ngay def ba sérieux? Loolu du ma la ko jàngal, sérieux boobu moo ngi si yow ba pare. Ay boo meree danaan këj ba ñenn ñi duñ sax ñëwee ñëw wax la dara. Même sérieux boobu sax nay génne moment bi mu war a génnee ko jigéen ki. Ay bu fekkee da nga sérieux bu mu ëpp nag, kaañ bi tamit oh même chose, du ma la ko jàngal. Boo demee toog ak sa copain sa waay da ngay kaaña kaaña kaañ ba yenn nit yi bu ñu leen nee woon non kii moo nekk ne ah non li man la ne lii même nit ki la, kaañ boobu noonu mais génne si biir discussion rek jigéen ki waay. Léegi appliquer règle bi lan la laajte? Boo xool ba xool mooy nga am contrôle si discussion bi, n'est-ce pas? Léegi yow wax ma rek, kan moo gën a yomb contrôler discussion bi que ko jigéen koo xamante ne bëgg na wax ak yow waaye li muy wax bëriwul?